Ñu ngi fii si li nga xam ne moo di Kalaaji, foofu fi nga xam ne moo di Kalaaji, gaa yi ngi welcome ki nga xam ne moo di Mama Kandeh. Gis ngeen li nga xam ne moo di crowd bi fii nii di xaar ki nga xam ne moo di Honorable Mama Kandeh. Léegi nag fu ñu nekk nii, léegi tey ñu dugg si li nga xam ne mooy Kanilai. Ñii yëpp a ngi nii taxaw di xaar paaye mairie. Gambian Talents ñoo leen fi nekkal live and direct. Génnee leen li nga xam ne moo seen comments yi, ñu waxtaan ak yéen. Moo di fans yi APRC bu Yaya Jammeh ak li nga xam ne moo di GDC, ñoom ñoo leen fi taxawal tey di xaar ki nga xam ne moo nekk Honorable Mama Kandeh. Lii yëpp ngeen di gis moo nekk crowd bi, ñi ñëpp a ngi nii. Lii moo nekk welcome. Lii yëpp li nga xam ne moo nekk di am si dëkk bi, Gambian Talents TV ñoo leen fi nekkal, li nga xam ne live and direct la. Seetaan leen sa ngeen keep seen comments yi. Kii mu ne Yero Kandeh mu ne, "I miss to hear your voice." Dëgg la, depuis démb ñu doon try pour dugga online pour won leen li nga xam ne moo nekkoon di xew si GDC seen campagne bi, waaye mënuñu woon a dugal, loolu moo tax. Waaye ñun tamit namoon nañ leen trop, bàyyi ma woyal leen tuuti. Namoon ngeen ma, dañoo gëj a gisee lool. Mënuma woy nag, waaye woyal naa leen. Xool leen crowd bi. Fu mu nekk nii rek eggal nañ live and direct. Gambian Talents TV ñoo leen fi nekkal fi nga xam ne moo di Kalaaji. Ñu ngi ñëw dugal, keep leen seen comment si Gambian Talents ñoo leen fi nekkal di leen di woon képp li nga xam ne moo nekk di xew si jamono buñ toll nii. Suma gaay yaa ngi nii, wala ki moo di fans GDC la, maa ngi live. Fans GDC la. Fu mu nekk nii daal APRC seen gaay génn si nañ lu bare bare bare. Souleymane, my bag. Ki nga xam ne moo di Souleymane Bojang mu ne, "May Allah bless you all, family and friends. Amin." Ki nga xam ne moo di Musa mu ne, "We miss you all. We miss you guys too." Bilaay ñoo leen raw. Gis ngeen rek, nii rek lañ leen koy defalee. Soo gisee woon dugguñu woon li nga xam ne moo di online fan yi yëpp, li nga xam ne network bi moo ñu ko mayutoon moo tax. Waaye fu mu nekk nii welcome bi nga xam ne ñoom la, li nga xam ne APRC génn si nañ fii pour welcome ki nga xam ne moo di Honorable Mama Kandeh. Waaye Mama Kandeh right now mu si gannaaw, ñun suñ moto bi dafa daw fast, waaye dañ leen a woon ba léegi crowd bi lan moo fi nekk di xew si jamono bi. Ba léegi rek ñun la waa Gambian Talents TV, keep leen seen comments yi. Xam naa naaj bi tamit mu ngi ñu xala disturb tuuti rek, waaye képp li nga xam ne moo nekk di xew fii si diggante li nga xam ne moo di APRC bu Yaya Jammeh ak GDC ak GAP, ñun ñoo leen naa ko génneel. Kii di Buuba moom mu ne, "Good job, thank you." Ñun yéen lañ fi nekk, yéen tam ñun ngeen fi nekk. Ñii li nga xam ne ambiance baa ngee daw fii nii si jamono bi nekk nii. Xool leen rek crowd bi nga xam ne moom la gaay génne. Ki nga xam ne moo di Pasi Cissé mu ne, "If Gambia Talents alone allow, if Gambians allow Barrow to win, I will never come to Gambia again, my sister." Oh, kuy win na ñun xamaguñ ko, Yàlla rek a ko xam. Waaye léegi tey ñëpp xam si dara, parce que on the 4th, li nga xam ne moo di 4th December, léegi tey mu jot pour ñu won leen kan la Gambian si fal pour nekk li nga xam ne moo di next président. Waaye fu mu nekk nii si campagne bi lañ nekk, campagne bi daal lañ nekk di cover right now. Waaye ñu ngi leen a wax ne ñu ne yéen ba campagne bi jeex, ba December 4, December 5 yëpp dañoo nekk live and direct. Gambian Talents yéen lañ fi nekk. So please guys, keep your comments. We are on the way going. Lii yëpp dëkk bi, xam nga ne dëkk bi yëpp green la. Dëkk bi yëpp green la ci time bi nii nga xam ne moo di GDC, APRC ak GAP ñoom ñoo nekk ci yoon bi. Waaye fu mu nekk nii ñëpp ñu ngi ñëw welcome ki nga xam ne moo di Honorable Mama Kandeh. Ñun suñ moto bi moom dafa Nekk si gannaaw ak gannaaw, loolu moo tax, waaye dinañ leen won fans yi ak li nga xam ne moo nekk di xew before Mama Kandeh ñëw, bala ñu egg si ground bi pour meeting bi start. Ba pare nag, I have hope na that maybe today former President Yahya Jammeh will call, because I see all the fans of Yahya Jammeh here. APRC is full of, here is full of green. They are celebrating this thing, welcoming Honorable Mama Kandeh, the party leader of GDC. Everything is green and mauve. Then they are having fun, waiting for the president. Ki nga xam ne moo di Alaaji mu ne Barrow la win ta wino tabala am. Ki mu ne Ima love you, Gambian Talents. Please tell us to call Foni MP that we are with Babili Mansa and Honorable Mama Kandeh. Okay, thank you. Crowd baa ngi nele si gannaaw ak gannaaw. Gis ngeen lele yëpp moo nekk di xew time bi si jamono bi. GDC mu ngi ñëw si gannaaw ak gannaaw ak gannaaw ak gannaaw. Yëpp leen dinaa wonal fii live and direct. Gambian Talents duñ leen bàyyi si gannaaw. Dina leen won képp li nga xam ne moo nekk di xew fii si jamono bi. Oto yaa ngi fi. Li nga xam ne moo di rider itam ñu ngi fi di welcome ki nga xam ne moo di Honorable Mama Kandeh, the party leader of GDC. Fu mu nekk nii nag, Kalaaji moom mu ngi bum star bi, parce que yëpp ñu ngi ko turn into green and mauve. Si jamono buñ nekk nii, Mama Kandeh egseegut, waaye Gambian Talents ñoo leen fi nekkal di leen di woon képp xew-xew bu nekk di. Sorry for the, xooleen maire bi moom ak leketam, moom mu ngi nii di fale support ki nga xam ne moo di Mama Kandeh. Moom mu ngi taxaw def cosaanam ak li nga xam ne moo di leketam. Ba léegi rek Gambian Talents TV ñoo leen fi nekkal live and direct fii si Kalaaji. Keep leen seen comment fii. Waaw, loolu mooy ambiance bi nga xam ne moo jotoon na xew si yoon bi. Ba léegi rek ñu ngi leen di woon li nga xam ne moo nekk de, waaye naaj bi, I don't know whether yéen a ngi gis bu baax, naaj bi moo ñu nekk di ñu sonal si jamono bi. Loolu moo tax, waaye comme dinañ ne fu ñu fu ground bi si meeting bi, xam naa foofu moom du am naaj. Yëpp leen di naa wonal képp li nga xam ne moo nekk di xew fii si GDC ak APRC ak GAP si nga xam ne moo nekk seen campagne bi. Ñun Gambian Talents dañ leen ko woon ba si last day bi. Fu mu nekk ñu ngi door a dugg Kalaaji, ñu si dëkk bu ñëw Kalaaji si Gambia fii. Foofu la moo amee meeting am bi, first stop bi tey foofu noonu la. Ñu ngi nii foofu noonu, waaye xam naa léegi tey rek meeting bi na start, parce que Honorable Mama Kandeh moom mu si gannaaw ak gannaaw di ñëw, oto yaa bari, loolu moo tax nekk leen, waaye fans am yi ñu yëpp a ngi nii taxaw di xaar ki nga xam ne moo di Honorable Mama Kandeh. Gis ngeen ñetti boy ak seen aso bi nga xam ne gis nga gars yi ngeen wax coono bi jeex na, waaye coono bi jeexagul. Ñu na yéen ba li nga xam ne moo ne December 4, December 5, after suñ sélégué ki nga xam ne moom moo leen gënal, Gambians moo leen gënal. Weda dañ fa bàyyi ki nga xam ne moo fa nekk, mbala gars yi dañoo change président, ñoom ñoo xam, waaye December 4, December 5 yëpp dina leer. Ñi nga xam ne kii ngeen gis nii moom moo suñ driver bi, gis ngeen ko, suñ good driver baa ngi nii def mbuba bu reetam taxaw nag. Waaw, waaw, mu ngi smile foofu noonu. Xam nga ñoom dañ dee bëgg a génn si télé, yaa ma gën a xam. Ñoom jaaykati banaana yi ñëpp a ngi fi, maire yi ak paa yi ñëpp a ngi génn si seen kër yi. Gis ngeen gaa yi ngi génn si li nga xam ne moo seen kër yi pour dem welcome ki nga xam ne moo ne Honorable Mama Kandeh. Waaye si kanam tuuti rek meeting bi dina door, parce que ñun fu mu nekk nii daanaka egg nañ si meeting ground bi pour xaar ki nga xam ne moo ne Honorable Mama Kandeh.
My good driver. GDC daal this time moom dañoo bañ, parce que moom dañ génnee li nga xam ne moo di three lii nii, three different political party ñu join together, GDC, APRC bu Yaya Jammeh ak ki nga xam ne moo di GAP. Gars yi dañ join alliance. Fu mu nekk nii moom APRC, GAP ak li nga xam ne moo di GDC lañ nekk di wax si jamono bi. Gambia Talents ñoo leen ko nekk di ko génnee live and direct fii si li nga xam ne moo di Kallaaji. Alassane, yow ma bàyyi la rek nga waxtaanaa suma doomi Pël yi. Yow tamit nga am nga def sa li nga xam ne moo di.
Asalaamaaleykum, suma gaay yi, na ngeen def? Ñu ngi fi Kallaaji di leen indil lépp loo xamante ni loolu ngeen soxla ci programme bi, mooy programme yi Mama Kandeh. Ñëw nañ Kallaaji daal. Fu mu nekk nii, fans yi Yaya Jammeh ak fans yi Mama Kandeh ñëpp a génn, ñëpp a génn. Fu mu nekk nii, gis ngeen, ñu ngi nii, ñëpp a génn ñëw teeru kii di Mama Kandeh ak crowd bu mag sax, crowd bu rëy boo xamante ni, macha Allah, macha Allah. Xam naa daal fans yi kontaan nañu. Ñoom ñu ngi wax ne comme Mama Kandeh moom mooy win. Fans yaa ngi nii, gis ngeen fu mu nekk nii, dëkk ba nekk nii. Mama Kandeh mu ngi si, Mama Kandeh mo caggal toon en. Jaafo ɗon koye poɗɗo haalde Pulaar mi yejjinno. So min ngari ɗo wiyete ɗo Kallaaji, miɗo ngari hollude on ko kala ko kewata ɗo nin e programme Mama Kandeh o. On njii fanseji Yaya Jammeh ɗi e fanseji oɗo Mama Kandeh ɗi fof hawriti ɗo nin. Machallah, ɗo crowd o no mawni, no beteno wona seeɗa. Ɗo jiita ɗo Mama Kandeh sa mbo caggal to mbo ara, kono o jolani e moto noon, ko o teppoto, ɗum waɗi ko. Haala ma dem fale. Jooni darde mi ara mi holla on. Fan?
Léegi am téye ko si kaw.
Jooni min holla on no affaire o yaari, on njii. O teeraama ɗo teregol moƴƴungol ɗo woni ɗo. Ɗum ɗo fof ko fanseeji makko. Ɗi motoji ɗi njiiton ɗo fof ko fanseeji makko. Mama noon mbiɗa anndi min mbaawani mbo ɗo funtinde ɗo tolnaa ɗo, because mbo woɗɗi. Ɗon ɗo. Fale, waaw, baax na. Jooni dar min njiya min ɓatto, min mbaawa on hollude ko kewi ko ɗo ni ɗo Kallaaji ɗo. Machallah, crowd o fof no yaari. E Nabiya.
Waaw, mbokk yi ñuy seetaan rek. Waaw, mbokk yi ñuy seetaan, Gambia Talents ñoo leen fi nekkal fi nga xam ne moo di Kallaaji. Fu mu nekk nii nag, wàcce nañ si oto bi, ñu ngi jub demale fi nga xam ne foofu la Honorable Mama Kandeh nekk. Foofu la Honorable Mama Kandeh nekk. Fu mu nekk nii nag ñu ngi dem, di leen di won képp li nga xam ne moo nekk di am. Li ngeen gis nii moo nekk li nga xam ne moo di oto Mama Kandeh ñu ko toppa si, waaye crowd baa si gannaaw a gannaaw. Foofu lañ nekk di dem. Suma pël bi moom dafa dof, moom dafa xiif, moo tax mënut a wax ak yéen waxu ba, waaye very soon su lekkee ba biiram bi fees rek dina mun a wax ak yéen. Waaye ñu ngi dajee si néeg bi, xam naa léegi moom di ngeen gis képp li xew. Keep leen seen comments yi, man dinaa leen ko riidal képp li nga xam ne moo nekk di xew fii si jamono bi, man dinaa leen ko génneel si instant bu ñu toll nii. Ñu na nit yaa ngi nii nekk di dajee time bi.
Léegi nag, ñu ngi waaj a dugg ci crowd bi. Fu mu nekk nii, gars yi ñu ngi nii. Na leen di gis nii, ñii yëpp ay fans lañ. Fans yi Mama Kandeh. Léegi nag, luy question bi, pour ñëw ci crowd bi. Fu mu nekk nii nag, luy question bi mooy ndax Mama su toogee, ñoo xamante ni ñoo toppa ci gannaaw yëpp, ndax dina bàyyi xel ci ñoom.
Gis nga fans yi ñu ngi nii. Bi mooy moto boo xamante ni dañ ko dessiné def ci Mama Kandeh ak flag am bi. Gis ngeen moto baa nekk nii, moto baa nekk nii. Gis ngeen Honorable Mama Kandeh. Waaw, yéen a ngi gis crowd baa ngi noonu. Musidɓe am pullo, fulɓe, ko kalnomi ɗo rek woni crowd o joni fans Mama Kandeh ɗi.
Ba léegi rek ñu ngi fii si li nga xam ne moom moo nekk di xew. Ñu ngi leen a woon li nga xam ne moo di crowd bi. Mama Kandeh moom ba léegi mu si gannaaw.
Abdou Badji moo nekk nii.
Ki ngeen di gis moo di Abdou Badji di nga xam ne moo di APRC, ku ànda ñëw, moom mu ngi nii. Yéen depuis que ñu ngi ànda yéen.
Salaamaaleykum, Honorable. Naka mu, mbaa yaa ngi si jàmm?
Alhamdulillah, maa ngi si jàmm.
Alhamdulillah. Léegi yow boo gisee crowd bi, noo feel?
Non, lii moom kay c'est done deal.
Waaw.
Lu mu wone mooy ne Adama Barrow na paak rek. Li ma gis tey fii.
Waaw.
Ma fees ma bët. Te xam naa ne lii moom kay, Yàlla dogal na Mama dafay jiite réew mi the next 5 years.
Ok.
Kontaan naa lool.
Jërëjëf, dégg ngeen kooku si executive Mama Kandeh kii la, Yaya Jammeh ji mooy Abdou Badji.
Ki ngeen déggoon Alassane di ko interview, kooku moo nekk ki nga xam ne moo di Abdou Badji, moom la gaay la Alassane doon interview right now. Waaye fu mu nekk nii rek, fi nga xam ne dinañ seetaan ki nga xam ne nag mun nañ koo am ñu interview ko. Mama Kandeh mu ngi nele si gannaaw, mu ngi ñëw. Mama Kandeh mu ngi nele, moom ngeen a seen mu ngi def white, waaye léegi tey mu egsi. Gis ngeen lii mooy crowd Mama Kandeh bi fii si li nga xam ne mooy Kalaaji. Gambia Talents dinañ leen ko génne.
Lii baax na nga ko rek. Am na ñu ko moom. Kooku la dem jëli loolu Serekunda. Oya. Naka. Jàmbaar nga.
Ñii ñooy sabarkat yi. Sabar, sabar leen tuuti. Ñii ñooy sabarkat yi, ñoom ñu ngi ñëw, ñoom tamit ñëpp a ngi fi. Sabarkat yaa ngi fi, ki nga xam ne police yi tam ñu ngi def seen waar ak li nga xam ne moo di sécurité yi nga xam ne ñoo toppa Mama Kandeh. Gaa yi ngay def li nga xam ne moo seen waar daal. Yëpp a ngi am fii nii si Gambian Talents TV. Yëpp moo nekk di xew si jamono bi, yëpp lañ leen nekk di génne, parce que Gambian Talents nekkaluñ fi benn nit, nekkaluñ fi ñaari nit, Gambie yëpp lañ fi nekkal. Képp ku am programme rek, ñun Gambian Talents TV dañoo génn waxtaan ak askan bi ba pare génne leen li nga xam ne moo nekk di happen si ground.
Eyi, ko musidɗo am wiyatno ko rek, Nabiya Sarr, ko wiyatno ko woni crowd o nin, ɗo won ɗo ɓe fof ɓe ngari. On njii yimɓe no mbayi ɗo, machallah. Kala ko njiɗɗon yiide rek, mbaɗe cuun Gambian Talents TV. Gambian Talents TV ko yimɓe fof wonan ɗo. Gambian Talents TV ko ngir weltidde on wonan ɗo. Gambian Talents TV ko ngir anndon ko kewata ɗo e leydi he, ɗum Gambian Talents TV wonan ɗo. Gambian Talents TV heranaani hay gooto, ko fof wonan ɗo. Nden noon kala jiɗɗo anndu ko kewata e politique Gambia ɗo, ɗo tolnaa ɗo, e politique aji, candidat aji fof, yo ara waɗa cuun Gambian Talents TV. Ma on anndu hay dara rawata on si Allah jaɓi. Luñ doon wax nii rek mooy ci Pël, mooy gis ngeen crowd bi, crowd bi yëpp ñëw nañ. Fu mu nekk nii gars yi ñuy kontaan be fu mu nekk nii, surtout Honorable Abdou moom lu wax mu ne fu mu nekk nii, on the 5th, Mama Kandeh mooy toog ci toogu bi, Barrow dina wàcca.
Fu mu nekk nii nag, mu ngi am mbégte, am kontaante ngir bu ñëwee fii nii, gis mbooloo bu nekk fii nii. Right now, ñun Gambian Talents TV, yéen lañ fi nekkal. Yéen a tax ñu jógee fële na le, bàyyi suñ lépp ñëw fii. Lépp loo leen bëgg a gis rek, da ngeen koo gis fii nii ci Gambian Talents TV. Ñun yéen lañ fi nekkal, yéen lañ fi nekkal ngir bégloo leen, ngir ak kii.
Waaw, network bi moo ñu nekk di ñu xala disturb ni tuuti rek, waaye ba tey rek ñun duñ give up daal. Gambia Talents yëpp lañ leen a génneel. Su network bi tamit jaamee ba léegi sax, dinañ leen rekortal képp li nga xam ne moo nekk di xew fii nii si GDC, APRC bu Yaya Jammeh ak GAP si seen campagne bi. Ñun dinañ leen ko génneel live and direct, ñu génneel leen ko fi, won leen li nga xam ne moom mooy. Su network bu baaxul, dañ ko record after, ñun dinañ leen ko postal, yéen tam ngeen seetaan li nga xam ne moo nekk di xew. Jànxa yeeg meer yi, paa yi, ñëpp a ngi nekk di génn si jamono bi. Ki nga xam ne moom mooy Musa Musuko mu ne we Kande Babili Mansa Junior, we Kande inshallah. Babili mu ne thank you Gambian Talents Promotion. Mohamed mu ne win rek. Yëpp lañ leen a génneel fii. Fans yaa ngi egga nañ si li nga xam ne time bi ñu si police station bi. Police yaa ngi ne leen, ñëpp a ngi taxaw di xool li nga xam ne moo di crowd bi. Gambian Talents daal yëpp lañ leen a génneel. Bii mooy lead vehicle one bi. After bi da nga am ki nga xam ne
Fële ba fi fële yëpp ñun ñoo sona, ma ne la lii dafa jar.
Kii moo nekk Mohamed Sarr, jaaykati t-shirt bi si GDC. Moom mu ngi nii di call, moom busy rek la nekk di def. Moom depuis bu toog bi commencé daf dee jaay t-shirt, di jaay li nga xam ne moo di mbaxana. Moom mooy Mohamed Sarr, right now mooy jaaykati mbaxana bi fii nii si ak t-shirt GDC. Ba léegi rek gaa yi ngee dox si di ñëw, ñun suñ moto bi mu ngi dema, mu ngi dema, parce que dañ génnoon si moto buñ nekk, éegaat si beneen moto pour rek won leen lan moo nekk di xew si jamono bi. Waaye moto bi tam mu ngi dem fast, xam naa dañoo léegi tey ñu éega fi nga xam ne foofu la nekk di dem si jamono bi. Ñun moom dañ leen a génne képp li nga xam ne moo nekk di xew, duñ nëbba nëbba, duñ la. Kii nu mu tudda?
Xoolal ma, xoolal leen ma gaay yi, xoolal leen ma gaay yi. Xam naa ne mën na nekk daa am lu xew moo tax, waaye nag gaay yi ñu ngi koy jéem a négocier. Mu nekk ni Honorable Abdou ak naataango mi ñoo nekk foofu noonu, ñoo leen di gis noonu. Yaa ngi gis ndeysaan, macha Allah, ñoom ñëpp bokk nañ di ree. Waaw, gis ngeen fans yi, ambiance baa ngi nii, ambiance baa ngi nii. Sànni leen seen comments, like, subscribe. Ngeen xam ne Gambian Talents TV mooy the best TV in the Gambia. Ñun duñ leen bàyyal dara, duñ leen bàyyal dara. Xool leen lii rek, xool leen lii rek. Ah, macha Allah, xool leen lii rek. Suma doom yi namoon nañ ambiance, suma doom yi namoon nañ ambiance. Xoolal lii. Ah, macha Allah, rafet na waay. Nabiya, Nabiya, loo wax si ambiance bi, Nabiya?
Ambiance bi daal, lu ma si war rek, gars yi ngi am 100% sure ne dañoo win li nga xam ne moo di December 4 election. Waaye fu mu nekk nii daal, ñun kenn xamagu si dara. Yàlla moom xam na bu yàgg, xam na kan mooy win. Waaye fu mu nekk December 4 soreetul, léegi tey December 5 ñëpp dinañ xam ki nga xam ne moom la Yàlla wax ne mooy toog si li nga xam ne mooy toogu bi si State House. Fu mu nekk nii Gambia happiness rek lañ xam ak kontaante. Képp ku Yàlla jox toogu bi na ñeneen ñi xam ne seen wërsëg nekku fa, ñu jàpp ko in a good faith, ñu dimbale ki nga xam ne moom moo toog. Nga gis ne Gambia dafay ne next 5 years gars yi select keneen kuñ bugga. Yàlla daal moom mooy Karim, mooy buur, moom moo xam, moom mooy def li nga xam ne moom moo gën daal. Lu mu def rek ñu xam ne moom moo gën si jamono bii nii daal. GDC mu ngi hit fii si li nga xam ne moo di Kallaaji. Xale yi génn nañ, mag yi génn nañ, Mama Kandeh yi génn, moom tamit mu ngi sol li nga xam ne mbuba bu weex la. Mu ngi def li nga xam ne moo di mask.
Moom daal si kanam tuuti di ngeen ko gis. Ñun suñu moto bi ba léegi rek, comme niñ leen ko waxee woon, wàccoon nañ oto boobu sax, éegaat beneen oto, waaye ba tey rek xam nga oto yi ñoo bari, nit yi tam ñu ngi bari, ñëpp a ngi bugg a nekk si kanam. Loolu moo tax, waaye suñ eggee si meeting ground bi rek di ngeen gis ki nga xam ne ni moo di Mama Kandeh. Te foog naa ne tey crowd bi nu mu génnee nii, former président Yaya Jammeh maybe dina call tey si meeting bi fii nii si li nga xam ne moo di Salaaji gars yi, Kallaaji, sorry, ma ne Salaaji. Dina call, ngeen déglu moom tam lu mooy wax, ngeen comment. Gis ngeen gars yi ñu ngi def happiness, gis ngeen jànxa yi fële ndëri. Alassane, naka nga gisee jànxa yi génn si li nga xam ne moo di campagne bi nga xam ne moom la Mama Kandeh, GDC ak APRC bu Yaya Jammeh ak GAP organise moom pour dem fi nga xam ne moo di December 4 election? Nga gis xale yi génn si nañ, xale yi kese génn si wuñ, waaye jigéen yi tamit génn si nañ, xale yeeg mag yi, góor yi tam génn si nañ, paa yeeg mère yi ñëpp génn si nañ. Yow naka nga gisee crowd yi GDC this year ak bi nga xam ne 2016 crowd yi GDC ak this year crowd am bi, naka nga ko gisee, Alassane?
Nabiya, laajte nga. Comme crowd yi 2016 bi ak 2021 bi dafa xala wuute bu baax a baax. Dafa mel ni ren moom, masha Allah, because 2016 bi Mama Kandeh la woon moom kese, waaye 2021 bi dafa ànd ak ku ñëwaat di former président Yaya Jammeh. Ba nitam yi yëpp kontaan nañ ci ngir coalition ak Mama Kandeh. Fu mu nekk nii gis ngeen gars yi ñu ngi nii, ñoom fu mu nekk nii ñu ngi am hope ne ñoom ñooy win election buy ñëw nii on the 5th December. Wax nañ ni ñu ngi wax ne comme ñoom ñooy yóbbu Mama Kandeh ba State House, ñu jox ko toogu bi, ñu jàppale ko ci nguuram bi. Fu mu nekk nii nag gis ngeen ambiance baa ngi nii. Gis ngeen gars yi ak sabar yi. Waaw, waaw, loolu moo nekk ambiance bi. Fu mu nekk nii nag, suma naataango bi mooy Nabiya, am na lu wax ci élection bi loo xamante ni lu am solo la, mooy ci wàllu toogu bi. Képp koo xamante ni win na élection bi, ñu jox ko ko, ñu des ñi nañ gëm Yàlla la, xam ne du IEC ñoo ko ko jox, waaye Yàlla suñu borom ñoo ko ko jox, waaye mu jaarale ko ci nit ñi ngir ñu woteel ko, ñoom cofeel ci moom, woteel ko ba mu toog si toogu bi. Waaye nag bu mu indi xuloo, bu mu indi xeex, bu mu indi ngiiroo ak ŋaayoo, ñoo xam ne ñun ñëpp ñoo moom Gambia, ñoo ko bokk. Suñ ko yàqee, ñun ñoo yàqule. Waaw, gis ngeen ambiance baa ngi nii. Gis ngeen gars yi. Ñu ngi jégalu bu baax nag, luñ ne woon Mama Kandeh fu mu nekk nii, ñun fuñ nekk dafa xala sori ak Mama Kandeh, because oto yi ñoo tax ak crowd bi. Waaye nag yaakaar naa crowd bi moom tamit am na solo bu baax a baax ngir ñu won leen ko, ngeen xam supporter Mama Kandeh nuñ mel ci 2021 bi, campagne bi. Léegi Nabiya, dama lay bàyyee gars yi nga wax ak ñoom tuuti ci about crowd bi ak Mama Kandeh.
Waaw, Alassane, comme noo ko waxee rek, crowd bi this time moom man am so, naka lañ ko waxee, jaaxle daal moom la crowd bi.
Dafa mel ni ñu ngi waaj a àgg fii nii ci
Waaw, ñu ngi nii di enter si li nga xam ne foofu la meeting ground bi war a am. Li nga xam ne moo di Mama Kandeh ak ñi nga xam ne supportam si la, ñun ñu ngi foofu noonu right now, ñu ngi dugga. Gis ngeen fu mu war a amee meeting boobu, mu si gannaaw, ñëpp a ngi foofu noonu right now. Yëpp a ngi dem normal, happiness moo fi nekk di am, no problème amut fi, te Yàlla bu mu am, inshallah, ba li nga xam ne campagne bi jeex na. Mama Kandeh fu mu nekk nii dugal rek moo ko dese, ndax li nga xam ne moo di meeting bi loolu commencé si jamono bii nii. Alassane moom moo ma fi nekkal tey, moo ma nekk di ma dimbale parce que suma joolaa bi dafa daw, waaye si kanam tuuti rek moom dina egsi li waxtaana suñ mbokki joolaay, suma doom yi, parce que yéen joolaay yi, parce que suñ joolaay yëpp, joolaay yëpp man maa seen yaay, gars yi dañu war a nangu loolu noonu si jamono bi gars yi dugal.
Alassane, ma ne Joolaa yi ma
Waaw, Nabiya, loo wax noonu, man de against naa ko. Man xam naa ne ñun Pël yi, ñun ñooy bàyyi Joolaa yi, doon bàyyi Séeréer yi. Fu mu nekk nii, ñu ngi nii, ñu ngi waaj a wàcca ngir ñu won leen crowd bi. Àgg nañ ci field bi, si meeting kaay bi, Mama Kandeh fu mu war a am meeting bi. Gis ngeen, fii la war a amee meeting bi. Fu mu nekk nii, dañoo ngeen jégal ñu tuuti ci yuuxu yooyu noonu. Dañ toogut woon bu baax moo tax, te fekk moto baa ngi daw. Waaw, fu mu nekk nii, ñu ngi wàcca. Ale ma dem ci bunt bi, won leen nit ñi ak nu ñoo duggee ci biir field bi fu ñoo meeting. Gis ngeen, gis ngeen ni crowd baa ngi nii, ambiance yi. Xam naa ne damay dem fale, ma won leen gaa yi, ba pare ma ñëw ci ambiance yi, yéen tamit ngeen mën a enjoy ci ambiance yi tuuti. Fu mu nekk nii, Mama mu ngi ñëw dugg, mu ngi ñëw dugg. Gis ngeen sécurité bi, ñu ngi daw ngir dem ci place am, xool foofu nu mel. Gis ngeen sécurité baa ngi nii, sécurité baa ngi nii. Xam naa ne Mama jege na moo tax. Gis ngeen leen, ñoo nekk nii. Ñu ngi nii, fans yaa ngi nii, yu ñooy journaliste yi crew bi ñoo nekk nii. Mama moo nekk nale di ñëw. Xaar leen ma jege ngeen gis ko. Moo nekk nii. Mama moo nekk nii. Gis ngeen ko. Mama moo nekk nii. Muy ànd ak kontaante, mu ngi ree. Muy ànd ak kontaante, mu ngi ree. Lu mu gis dafa jéggi dayo ci moom. Campagne bi bu mu commencé ak tey, crowd bi moo ëpp ci crowd yi ci Mama Kandeh. Gis ngeen, Mama mu ngi noonu. Media, media la. Ñu ngi dem live. Gis ngeen, Mama moo nekk nii. Ambiance. Gis ngeen sécurité yi, ñu ngi make sure Mama Kandeh am good security, fekkee dara du ko dal. Gis ngeen sécurité yi. Xoolal ni nañ ko nekk di protecté.
Loo fi ji dina sax, jaamu leen Yàlla, jaamu leen Yàlla.
Ñu ngi def fansam yi.
Suñu papa
Live lañ nekk nii de moo tax. Gambian Talents TV ñoo leen fi nekkal, ñoo fi nekkal nit ñi, nekkal fi réew mi. Ñoom daal, képp ku bugg lu leer ci campagne ren bi, na jàpp Gambian Talents TV.
Lépp loo ci bëgg a am rek, lu leer, danga koy am. Gambian Talents TV ñoo leen fi nekkal. Gis ngeen Mama, fu mu nekk nii, léegi tey mu agsi, mu ngi waaj a egg si place am. Gis ngeen. Gis ngeen, dafa mel ni gars yi dañu am misunderstanding ci biir. Fans am yi yëpp kontaan nañ.
Waaw.
Léegi nag ma jox leen Nabiya mu waxal leen.
Mama Kandeh moom right now. Mama Kandeh egsi na fu mu nekk nii, ñu ngi live and direct. Dañ leen a woon képp li nga xam ne moo nekk di xew fii nii. Dama amoon lu ma doon def tuuti, moo taxoon Alassane mu doon def li nga xam ne commentary la. Fu mu nekk nii. Mama Kandeh mu ngi si gannaaw, mu ngi ñëw, waaye ñun dañ leen a wëraagum crowd bi. Lii yëpp li nga xam ne moo di fans yi Mama Kandeh ak APRC ak GAP, ñoom ñoo nekk nii di taxaw di xaar Mama Kandeh. Mu ngi nele si gannaaw, xaaral ma wonaat leen ko tuuti rek. Mu ngi nele, moom ngeen a seen, waaye man maa ngi ko xala jiitu pour won leen crowd bi nga xam ne moom la Mama Kandeh génne fii si Sallaaji, Kallaaji, sorry, maa ngi wax Sallaaji, waaye Kallaaji la, baala leen ma. Nit day juum, nit motul, every time nit daf dee juum.
Democracy, equality, justice, respect for the rule of the law. And no woman is above the law.
Ñii ñoo nekk ñi nga xam ne ñoo di sécurité, ñu ngi binda Kombo South seen gannaaw. Gaay ñoo nekk di li nga xam ne moo nekk Mama Kandeh, gaay ñoo ko nekk di ko lii nii, di ko garde. Mama Kandeh mu ngi, Honorable Yaya Tamba tamit, moom tamit mu ngi fi, ak ki nga xam ne moo di Yafa GAP moom muy kii mooy Honorable Yaya Tamba bu APRC, moom mu ngi nii di joxe loxo. Kii mooy ki nga xam ne moo di Yafa bu GAP. Ñoom ñetta ñoo line, seen line baa ngi ni. Kii mooy Yafa, kii mooy Yaya Tamba, kële mooy ki nga xam ne moo di Mama Kandeh. Ñoom dañ def li nga xam ne moo di ñetti raaw, ñetti oto. Mama Kandeh moo jiitu, toppa si li nga xam ne moo di Honorable Yaya Tamba ak ki nga xam ne moo nekk Honorable Yafa, moom tamit mu ngi noonu. Yafa mu ngi smile fële ne le moom. Gars yi def li nga xam ne moo di ñetti oto yi. Fu mu nekk nii, waxtaan bi xam naa léegi tey mu commencé, léegi tey mu door, parce que gars yi raaw nañ ba pare, waaja rek a nuyoo moo des. Li nga xam ne moo di Kallaaji, gars yi génn nañ. Xoolal field bi nu mu rëyee, waaye field bi yëpp nit yaa ngi fa. Xoolal lii, lii yëpp ay nit la. Kaar ñëpp a génn si welcome ki nga xam ne moo di Honorable Mama Kandeh bu GDC ak Yaya Jammeh, APRC bu Yaya Jammeh, ak ki nga xam ne moo di GAP lead by Yafa, Honorable Yafa. Gaa yi ngi noonu def seen line up. Ñu ngi def li nga xam ne nuyoo la pour nit yi yëpp gis leen. Honorable Mama Kandeh moom mu ngi nele, Yaya Tamba moom mu ngi nele ba pare, ki nga xam ne moo di Yafa, Honorable Yafa moom tam mu ngi fi. Gaa yi ngi nii ñu ngi round. Ñun yëpp leen leen a génne, incha Allah, seetaan leen. Te mun na am daal Yaya Jammeh. Ñi ko na traditional lañ sol.
Wolof, Soose, Joola, Pël, Haalpulaar, Manka, Sénégal, e Mama Kandeh.
Kii moom xam naa traditional la nekk di def. Seen mbokki Joola yi, mbokki Yaya Jammeh yi, lu mu nekk di def, loolu moom nekk nii di am nii fu mu nekk nii. Moom mu ngi nii def li nga xam ne moom moo di cosaan. Gaa ngi téye li nga xam ne moo di paaka ak i jaasi ak li nga xam ne moom mooy ay yeneen bagage yu ngi ko def, defaree lifin bu xonxa. Mu ngi téye li nga xam ne tamit si loxoom bi mooy lañset. Kële mu ngi téye lii nii, moom mu ngi téye lañset nii si loxoom bi ak ay lii nii, moom mu ngi koy lii nii. Li ay paaka la ñoom tamit. Yaramam bi yëpp ay téere la. Gaa yi ñu ngi display, waaye xamuñ lan la nag. Ñoom li xam naa cosaani Joola la. Ay paaka yëpp la gaa yi génne, ay jaasi, lii yëpp a ngi nii, right now di happen fii nii. Xoolal kii tam mu ngi def li nga xam ne green am la, moom tam mu ngi taxaw. Gaa yi ngi def seen, xam naa li moom seen traditional things la. Ñu ngi ba léegi rek suma Joola bu dawoon bi ñëw na moom tamit, mu ngi nii. Gaa yi ñu ngi joxe li nga xam ne moo di saafara. Suma mbokki Joola bi dafa dawoon waaye ñëw na moom tamit, dafa commentary, wax leen moom tam lan la gis si li nga xam ne moo di bés bi fii GDC xewle ak li nga xam ne moo di honorable GDC ak li nga xam ne moo di honorable Yaya Tamba from APRC bu Yaya Jammeh ak ki nga xam ne moo di honorable Yafa from GAP. Ñoom ñetta yëpp ñu ngi fi, waaye crowd bi dafa génn, waaye suma mbokki Joola bi dina leen gën a waxtaanal si li nga xam ne moo di li nga xam ne moo nekk di xew.
Waaw, ok, Nabiya, jërëjëf. Wala ko jamani safu saf ja tata ye kambinda a baji. Uli jata ja ko ka tatan kone a kallaji. Juju buku kan kone a kulli bora. Juju koko a di mu libor ma moli. Omna to ko ne udan kone a sirisas. A juju pop o maye ken uda kamin si safas. Juju kumu ko omo na libore tate. Juju. Kutusa ko ka tusa, ku libora ko ka libore, jiji kumu omona a libore, jiji kuma pop omona a tokoñe a omona, jiji ko ka libore, di si safa soli mu libor ma moli tu a si safa a sosta, jiji ki juk a mañikati di.
Ñi fu mu nekk nii ay jaasi ak paaka lañ téye di xar li nga nekk moo seen làmmiñ yi ak seen yaram yi. Ñoom ñu ngi nekk nii di ko def. Kii mu ngi dog baatam bi. Xoolal si time bi, gaa yi ngi def li nga xam ne, wow, mu ngi dog loxo bi, xoolal.
Ci Mama Kandeh, président Mama Kandeh.
Mu ngi génnewaat beneen paaka, mu ngi dog yaramam bi. Ki nga xam ne moo di Mama Kandeh.
America, Angleterre.
Mu ngi enjoy li nga xam ne moo nekk di xew fii.
Mama Kandeh.
Mama Kandeh mu ngi nii ak smiling face, mu amal li nga xam ne moo di waa dëkk bi. Gaa yi ngi nii, ñoom ñëpp ñu ngi nekk fii nii, ñu ngi génn. Ñi ñoo doon def li nga xam ne moo di traditional dance, seen lii bi.
Ko ka pinor a ka pinonu si safas ko ka tuse tate a bu ko kami kanu manje ko ku liborem di juki juk a di si bagasa so di san ko kenu sa kami si libas si sere su so sa tate a man ko kene pour a ka libora uku kan ku kanem kanu manje a ku boka boka di udan manje do kami a cosane ye a ku Jola na pour ja cosane ku Jola ko no gor udan ko ne a bu tuso di ka libora anu ni wa bu ku kane nya tate a wa kami ka libora juju ko ka fole a fota nga soli sanku fole ko ka tate a ka tuse fana. Yuy bukana ku purlo pour fam, bukana ku purlo pour tate tan kone a Kallaji na pour jata ko tan kone Kallaji panji jo a tan kone a Kanilai. Kanilai pour na jirin jato a panji senutu wambo me jato am inshallah. Be nyame juju a o man kore am Honorable Mama Kandeh. O me tate ma jume be bile ka wala rek mangole abila sankani bukana konton tate a ke a Kallaji. Juju be nyame omu omo kone am Honorable Mama Kandeh. Juju ko jig am right now na wala wala a uda kammi di mota pour mangole a safo di buku ke bukana ke tate a Kallaji. Waaw, comme mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee rek, si suma mbokk Joolaa yi, fii lañ nekk, fi nga xamante ne moo nekk am Kallaji. Kii di am Honorable Mama Kandeh wàcce na fi nga xamante ne ni am moo nekk si moto bi, mu ngi nii fi nii am di nuyuwante ñi nga xamante ne ñoo nekk fii si Kallaji pour am ate li nga xamante ne ni moo nekk am meeting bi fii nii pour wax leen li nga xamante loolu la leen amal am December 4 elections bii nii di ñëw, incha Allah, su waree win li nga xamante ne moo nekk am toogu bi nga xam ne moo nekk presidential am toogu bi. Ok, ki moo nekk am independent candidate bi nga xamante ne join na li nga xamante ne moo nekk GDC, APRC, North Alliance ak ab GAP Alliance bii nii.
So Gambia bii, ite le be ɲaato. I si feeroo bee ke, i ye na.
Thank you.
Moolu be jele kaŋ ne.
Let's go. Thank you. Let's go.
Am dégg ngeen ki nga xamante ne moo nekk ab góor bu taxawoon rek si gannaaw, am lu mu doon jot a wax ki nga xamante ne moo nekk am Honorable Mama Kandeh. Right now mu ngi nii fii am di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ñu taxaw fii nii rek am si place yi am mitinekaay bi. Gis nañ fi tam ñi nga xamante ne ñoo yore li nga xamante ne mooy bandeel yi am APRC bi nga xamante ne Yaya Jammeh mu ngi taxaw foofu noonu si picture bi. Am gis nañ lu gaay bi na ko. Beneen bi mu ngi ne bi nga xamante ne ñu ngi grip ki nga xamante ne moo nekk Mama Kandeh ak kii nga xamante ne moo nekk Mama Kandeh mu GDC. Gis ngeen luñ binda foofu di Heroes, moo nekk Mama Kandeh ak APRC. Ba léegi rek gis ngeen beneen bi mu ngi ni bi nga xamante ne ni moom lañ binda nii si biir poster bi. Ki nga xamante ne moo nekk Yaya Jammeh moo nekk foofu noonu am si poster bi. Si poster bi am ku bal ku jamana miro bu meno be ñeme ko ke tan kan ko ne am Kallaji. Di do kam am poster ya no manje ko mo ko safele rek tate tan manje a to kam Kallaji. Be ñeme ji aw do kam crowd. Mo ko rek Honorable Mama Kandeh om rek sakura di kana ke tate a ke Kallaji. Kuma bila rek won manje wona a baji pour e kani le tate. Am bu ko ko ne ma bu kana ke a Kabakel ko ke tate fana rek pour a ka atena ke utan ko ne mitine Mama Kandeh ko nak always ko tate a di mitine uye GDC, APRC, Yaya Jammeh di GAP Alliance. Ok, juyu kuma kurege Mama Kandeh, om na je pour rek e ngaret e jute pour mala ko. Ki nga xamante ne mooy Honorable Mama Kandeh mu ngi ni jël na li nga xamante ne mooy fu mu war a toog, foofu la nekk di dem ni toog. Waaye ba léegi rek dañ leen di wane li nga xamante ne moo nekk crowd bi nga xam ne mu ngi am fii nii ak ambiance bi nga xam ne moo nekk di am fii. Ñi ñoo nekk gaay ñi nga xam ne ñoo nekk gaay Kabakeli. Am ñoom nag depuis GDC am seen campaign bi mu start ba léegi ñu ngi si kawam. Gis ngeen gaay ñoo nekk ni am gaay Kabakeli rek, ma mel tuuti rek si ambiance.
Ñoo nekk ñi nga xamante ne ñoo nekk Kabakel. Ba léegi mu ngi nii am li moo nekk crowd bi nga xamante ne moo nekk fii am si Kallaaji. Gis ngeen am nit yëpp a ngi toog am di xaar ki nga xamante ne moo nekk am Honorable Mama Kandeh rek pour mu wax leen li nga xamante ne loolu la leen amal pour si December 4th elections bii di ñëw, ba nga xamante ne ñii di APRC Yaya Jammeh ak ki nga xamante ne moo nekk GAP ak independent candidate bi nga xamante ne join na gaay pour rek ñu mun a win li nga xamante ne ni mooy December 4th election. Comme ni ñu ko xamee rek, APRC xar na li nga xamante ne mooy ñaari xar, am APRC Yaya Jammeh ak APRC ki nga xamante ne moo nekk Fa Tombong Jatta. Waaye ba léegi rek gis nañ ne APRC Yaya Jammeh moo fi nekk, APRC Mama ay kii ni Fabakary Tombong Jatta moo nekk li nga xamante ne moo nekk NPP. Bala ku jamana mi rabu meno rek ko ke tata ko ne Kallaaji. Be ñeme ji yugu don ko ne am APRC Yaya Jammeh di APRC NP, Fa Tombong Jatta yambom NPP. Bare jaaju yi meti ko am kana ke APRC ke Yaya Jammeh fo kon ton tata jak. Pour man ko ate udon ko ne am meeting ne ye GDC pour presidential election ya bido nya am on the 4th am December, inshallah, tate di am Gambia. Be ñeme ji yugu do kami crowd e yon ton tate am tate di Kallaaji. Be ñeme ji yugu group of am a group of ambiance tan ma ñu ko kon ton tane rek pour man ko ne ku entertain udon kam am kana. Waaw mbokk yi, comme nu ma leen ko waxee rek, lii moo nekk am crowd bi nga xamante ni moo nekk fii nii si Kallaaji. Beneen groupe tamit mu ngi fi bi nga xamante ne moo nekk di def entertainment fii si Kallaaji. Am gis ngeen gars ñu ngi nii fii nii rek, comme gaay Kabakel yi rek, ñoom tam noonu la gaay mel fii nii rek. Another group of Kabakels la tamit fii si am Kallaaji. Ma mel leen tuuti tam fii si entertainment nekk di dem fii tam.
Fii network bi baaxul noonu, ñu ngi jéem a pour wan leen li xew fii nii, waaye network bi moo nekk di jàpp saa su ne. Ñoo leen di gis nii, ñoom ñoo nekk journaliste Gambian Talents TV, ñoo leen fi nekkal fii ci GDC, seen campagne bi mu jeex. Lépp loo leen bëgg a xam ci GDC rek, ñoom ñoo leen ko won.
Waaw, dañ leen a jël par benn benn, dangaa taxaw si kanam nga door a dem si.
Ba léegi rek, comme nu ma leen ko waxee rek, ñu ngi nii fi nga xamante ne moo nekk Kalaji. Ba léegi dinañ leen wane ñi nga xamante ne ñoo toog fi nga xamante ne mooy nekk high table bi. Gis ngeen ñi nga xamante ne ñoo ànd ak ki nga xamante ne moo nekk Honorable Mama Kandeh, mu ngi fii nii, ak ñi nga xamante ne ñoo ànd ak ki nga xamante ne moo nekk independent candidate bi, ki nga xamante ne moo join alliance with GDC moo nekk.
Ñëw na, am demal jëlal ñële rek nga nekk di commenter.
Waaw, comme ni ma leen ko waxee rek, gis ngeen suma mbokk yi, gis ngeen ñi nga xamante ne ñoo nekk fii nii rek, sol li nga xamante ne moo nekk T-shirt yi bi nga xamante ne ñu ngi grip ki nga xamante ne moo nekk Honorable Mama Kandeh ak yi Yaya Jammeh mu APRC. Loolu lañ nekk sam seen bandela bii bi nga xamante ne ñu ngi bind the heroes. Ñu ngi gis ñeneen tam ñi nga xamante ne ñu ngi fi, ñu ngi def welcome to APRC non stop, non stop. Gis ngeen lu gaay binda foofu noonu, seen note baa ngi noonu. Ba léegi rek dañoo doxantuwaat rek, wanal leen crowd bi nu mel fii nii. Gis nañ ne ñeneen tam ñu ngi yore li nga xamante ne ñoo nekk seen Jammeh must come back for. Gis ngeen ñi nga xamante ne tam ñu ngi téye. Gis ngeen ñoom tam seen bandela bi lu gaay binda foofu noonu, Jammeh must come back forum. Loolu la gaay binda foofu noonu, te ñu ngi sol li nga xamante ne
Dinañ nangu nga interview ñu doon dog seen yaram yi.
N lafita saayiŋ m be miŋ ke la.
Ki nga xam ne moom moo taxaw nii, mooy suma doom bi Joolaa la. Dañ koy ñëw li nga xam ne suma beneen doom bi Binta Badji moo koy ñëw interview.